Ok, once again ñu dellu si waat rek as usual. Finally am nañ suñ ama guest bi pour waxtaan ak moom, mooy ama Idi Sonko. Ñu xam ko, Gambian player. Dinañ leen jox ama tamit tuuti profile am si kanam tuuti rek. Dinañ leen jox CV am tamit su nga xam ne loolu la si wàllum li di football ak waaju coaching fii si réew mi ama Gambia. Mr Fall, balaa ma bàyyi Idi mu wax rek, so ñu bàyyi la nga nuyu, then tamit quickly about Idi.
Waaw, mbay nekk kay moom dañoo de already rek, because ñu already ñëwoon nañ live. So because Idi amut Facebook, so we have to come again. Moom it nekk na guest boo xam ne since buñ share flyer bi, ñu bari am nañ interest to know about what's gonna happen about this program. So am ku mel ni moom, even though ñoom amuñ jot, with the time different ak dañ dee busy, so it's always a big pleasure pour am ko jàkkaarloo moom fii, xam nga, discuss li nga xam ne moom lañ bokk, mooy Gambian football. So there is a lot to talk about. So alhamdulillah, am waa am nañ ko fi. So we just need to start from there. Inshallah.
Yeah, ok. Idi, ñu bàyyi la rek nga waxtaan ak Gambian si, nga nuyu gum sax balaa su boobaa rek ñu dugg si biir waxtaan bi.
Okay, first of all, Bismillah Rahman Rahim. Mbay, thank you for having me. Maa ngi laa nuyu. Maa ngi nuyu suma brother Musa Habib Fall and maa ngi nuyu followers yi ñu dee follow platform bi, ñu nekk si biir dëkk bi ak outside the country. Maa ngi nuyu everybody.
All right, thank you very much, Habib. Xam naa dinaa la bàyyi ak Idi tuuti rek, man dinaa ñëw jox ko suma ay questions.
Waaw, balaa foofu sax laa bëgg a laal balaa
Ma try pour share things ah.
Waaw, balaa ñoo impact bi before ma start di wax ak Idi, I want to make just a quick one. Programme bi sax, boo gisee, the main reason why we had this program, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi follow, ñu fi amoon Alioune Gassama, ñu xamee ko si Cees. Moom mu ngi play foofu noonu UAE, fi nga xam ne fa la Idi nekka. So we had a good interview with him. Te Idi xam na gaay, xam na ndoy, xam na what they do. So ñu feel ne moom Idi it dafa important ku mel ni moom, a high profile Gambian ex player and a coach, pour mu ñëw fii ñu discuss ak moom certain things. Dafa nekk in two phases. The first phase, we talk about those Gambian boys, Matar Badji, Zama ak Alpha Seydi. Idi xam na gaay te gaay fa nekk, and he has something very good to talk about. So ñu feel ne Idi has to come on this platform to talk. Boo gisee may leeral loolu, this particular program, it has nothing to do with anything like propaganda from the naysayers. We come here now. This is a totally different thing. Am na Gambian yuy play si dëkk boobu, Idi mu ngi fa, mu leen a gis, he want to come and talk. Okay, in the second phase nag, nañ ko laaj yoo xam ne is personal, mooy moom liggéeyam fu mu toll ak yooyu noonu. I have to make this very clear to the people, préfère ñu xam ne we need Gambians yoo xam ne they are in the diaspora. Suñ gisee loo xam ne is good, suñ doy ñu ngi excel, xam nga, dafa gën a dafa, it's always important ñu déggee from a second party, because last time we had Alfu wax na carrière, waaye Idi gis na gaay foofu noonu, xam na ndoy dañoo behave and daf ko rafetlu. So moo tax ñu feel ne Idi coming to this programme dafa gën a leeral ndoy foofu noonu seen, xam nga, nu ñu fa nekkee, préfet ñëpp gën a xam ne ndoy ñu ngi fa and they doing good. Waaye nag Idi mënuloo ko am ba pare te doo ko laaj moom tam on a personal level. So boobu nekk di second phase, but first phase bi fekk ñu discuss about those Gambian boys yi nga xam ne ñu ngi fa mbay. So I just have to make it clear nga xam ne lii it has nothing to do with about the new coach or whatsoever. No. So loolu laa war a leeral.
Ok, thank you very much, Habib. Yaakaar naa boobu leer na.
Waaw, daa ko bëggoon a leeral.
Thank you very much.
So fu nekk nii, fi ñu commencé mooy mag ñi. Last time bi am nañ fi Alfousseyni Gassama. We talk about his career, fan la jaar from nawetaan ba tey fu mu àgga foofu noonu mooy UAE. Yow fi nga liggéey, bi nga ko déggee da nga ko rafetlu, nga feel ne you have xam nga, something to add to loo xam ne xëy na Gambia si xamuñ ko si ñoom. So tey yaa ngi fi, suñ la laajee yow sa opinion about ñoom Alfousseyni ak Matar, seen footballing level right now, yow noo ko gisee? Because most Gambian ñu ngi ne, ok, he is playing in the second league, so maybe, xam nga, the league is not competitive. Yow mi nga xam ne yaa fa nekk di fa job, lan nga mën a wax Gambian people bi about the state of the art in that league ak the level of competition ak how good is Alfousseyni ak Matar? Bon, Alfousseyni, nit ñi xam nañ ne he's a good player, waaye gëj nañ ko gis mu play in the Gambia because mu ngi outside for a number of years. Yow mi nga xam ne you are there, am nga chance to see him, we would like to hear from you. Nga joxe ñu sa take on this boys.
Okay, thank you very much, Mr. Fall. I think ne gisoon naa that interview, but jotuma ko seetaan because of the time. But I want to come in to tell you guys exactly how these people are performing here. Because I think ne it's gonna be unfair on them. Guys yu nekk fii di def jéego yooyu noonu, ma nekk di leen teg bët te I didn't come out to talk about them. Maybe it was good ngeen am interview ak ñoom first. Waaye su fekkoon ne man maa njëkkoon a génna, mun nañoo wax ne ok, xam nga, xëy na dafa utal gaay place, waaye because the fact ne njëkka ngeen a wax ak ñoom, so foog mu am somebody ku leen a témoigner. Te I am in the better position pour ma mun a def loolu. You know, these boys, dama nekk di leen follow for the past 3 years. Even though last year dama nekkuma woon fii, waaye maa ngi woon Greece, but still I've been following the league. I've been following them personally, seen performance yi, especially Gassama bi mu nekkee Masfood. From there mu move to Diba Al Fujairah. Matar tamit, Matar dafa nekk si club bi nga xam ne foofu laa ne, foofu laa dooree di coach in a first team level. Mooy Al Town Club. So I think ne both teams yooyu noonu yëpp xam naa leen. Te xam naa di league fii, xam naa the quality of the league, and xam naa dem seen ñoom seen level. To be honest to you, I think ne these people, they are doing a very, very, very good job. And presently, all the Premier League clubs, they are
Oh.
Alfousseyni is a very, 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 very talented player. Moo Matar yëpp, they are doing very, very well in the league. They are playing week in, week out. And Alfousseyni moom mu ngi dafa nekk midfield player nga xam ne he's scoring goals. Already he has 16 goals in the league. He's in the top three top scorers in the league. Matar is also in the top assist giving players in the league. So that tells you that they are doing very, very, very well. And ma ñëw down to li nga doon wax about either ñun su second league bi fii, maybe the league is not competitive. Loolu, don't think about it. I'm telling you, second league bi fii, it can be compared to the first league in Scandinavia. I can tell you that. Loolu moom. So if you are having players from first league in Scandinavia, then you might as well get these players as well to be called to the national team. And I think that they are going to bring some value to that team because am nañ the potential. Gis naa ni ñu nekk di play, xam naa li gars yi mun, xam naa lu gars yi war a mun a yokk si team boobu noonu, si national team bi Gambia.
So from léegi, if you put on your coaching hat, nga xool gars yi, nga assess leen ñoom ñaar, In terms of quality and potential and what they could add to the national team? Because already yow xam nga almost all the players yoo xam ne ñu ngi play squad bi, yow xam nga leen.
Waaw.
Muy flank players yi, muy ñuy play behind the striker. If you yow soo xoolee what Alfousseyni can give you or what Matar can give you, do you think ne they could, do you think ne kuñ si may chance rek war naa mën a exploit that opportunity?
Absolutely. Any of them, being Matar, being Alfuseni. Matar from the flanks, he can give you a different thing. You look, we have presently, because Matar technically he's very good with the ball. Gis nga the way Musa muy play from the flanks coming in. Matar does the same thing. Xëy na Musa moo ko gën a gaaw in decision making ak finishing. Waaye he very good. He has very, very good quality coming out from the flanks, getting into link play to give an assist or to finish. For Alfuseni moom, I can tell you all day long, suñ midfield players yi daaxuñ ko play. And he will get you goals on top of it. Ñun the only midfield player bu nga xam ne daf laa jox goals mooy Ablaye.
Jamano.
Waaw. Is the only midfield player ku nga xam ne na la jox goals, xëy na ak naka la tuddaati, ak Hamza.
Because man, I watch more of Matar than Alfo. Matar moom, I used to watch him in the league for Hawks. He was 1v1, 1v1 da ngaa yugu on 1v1. No, you are in trouble. I watch him score some solo goals for Hawks. Yoo xam ne I couldn't believe it. I watch him closely at the goal project. Ma toog di jël ay shots muy dribble a fast player like for fun. So te xam naa ne I expect him to develop down the years. So he is even a better player right now.
Very, very.
So and how naka la the local media they sound about our Gambian boys in right now? They are our ambassadors, they are Gambian. So yo, how is the local media covering their progress?
Local media bi fii, all their games are streamed. All their games are streamed live. All the second league games are streamed live. You can watch them live here. Ba pare media bi daf ko dee cover. The players giving assists and scoring goals, they are always on the media.
So kon foog nga ne if they maintain this level of performance, they should be, what is stopping them from playing in the first league?
No. Gis nga at bi su jeexee, I can promise you that you can see both of them in the first league because presently Gassama ak teamam bi, they are fighting to promote to the Premier League. With I don't know, because guy play nañ tey, waaye jotuma seetaan seen score si tey because I was on the way coming to Abu Dhabi tey.
I think he scored.
Dafa score tey, dafa score.
I'm telling you.
Dafa score.
But Mike, do you know if they win or they lose?
Ñoo win 2-0.
Yeah.
Oh, okay.
Waaye mu ngi score si 73 minutes la score, 73 minutes.
Absolutely. This is what I'm telling you. He's getting you goals because loolu moo bi mooy nekk 17 goal am in the league. And the first person, the top scorer in the league is 10 goals ahead of him, and the second top scorer is maybe 8 or 7 goals ahead of him. He's third leading goal scorer, I think, in the league.
Te sooy caaxaan sax, those other players might be out and out strikers.
Yeah, they are strikers. Moom moo nekk the only midfield player in the league nga xam ne am na 17 goals. So that tells you am na lu mu mun.
Last time bi I maanaam waxaam, but man tam dama ko ne because mu ne in most cases, so some of the coaches dañ ko dee bëgg a push sax mu nekk as a striker. Ok, yow, from a coaching point of view, foog la ne suñ ko pusoon mu nekk an out and out striker, you expect him to score more goals. Foog la ne tam loolu could have given more chance to get more numbers.
No, Gis nga, the fact ne he has a lot in him, because soo ko yóbbee mu dem taxaw si striking bi, you're gonna restrict him. You're gonna restrict him on a coaching point of view. Man si suma xalaat bu gàtta. Because Alfousseyni he has a lot of qualities in him. Ba pare fii seen midfield, most of the midfield players yi mënuñ, amuñ that technique with the ball, and that's what he has. That's the difference he make. He can use the ball very well, give some assist or score. Ba pare moom ni moo dawee from behind as the game develops, he sees the play in front of him.
Better.
So loolu def ko mën a permettre mu mën a def those runs, mu mën a exploit the space pour score or mu jox an assist. He's very intelligent.
I understand why he choose Fabregas as his role model.
Absolutely. Gis nga Fabregas nu mu mel, because Fabregas, he can sense where the space is, where the ball is gonna go, and he goes there. That's what he does well.
Interesting, interesting.
Alfousseyni is class.
So do you think then, with two of them playing this good and they are both Gambians, kon maybe loolu mun naa tax the market might shift. They might also try to look for more players in the Gambia.
Absolutely.
Or how does it work in that area in terms of foreign players?
Musa, man, there are a lot of people. There are a lot of people asking me about players from Gambia. Why? Xam nga man yooyu du ma si dee gaaw a dugga, because I want to come and see myself, because man foog ma gis something mu doy ma. Ma mun laa recommend. I have to see you playing, not on videos also. No, I want to see you.
Or Stats.
Yes. So it makes a lot of difference. So di nga mun a assess player bi yow sa bopp.
Great.
These boys, these boys, the moment I sit and watch them occasionally.
Great. Well,
Like 3 weeks ago, some Matar, 3, 4 weeks ago, demoon naa seen team dem seetaani maajam live.
Great. Well, lii moom is something very positive because nekk ni suñ toogee ba gis a Gambian coach boo xam ne is a professional coach muy joxe this kind of recommendation si our players ñoo xam ne ñu ngi foofu noonu. I think everybody following the show, watching, you should be proud of them, because it's good to talk about yourself. Waaye su nekkee ne somebody else moo ñëw di wax on your behalf, koo xam ne technically he played the game at the highest level as a coach tam, mu ngi coach at the highest level, kooku su ñëwee mu wax this kind of, xam nga, recommendation si boys yi, I think it's like, boy, they are doing the right thing, and then loolu is a good news for us.
Yeah, I think ne gaay daal nañ leen bàyyi xel daal. Let them follow them, let them follow them, give them a chance. Whoever is in the naka la daal seen si scouting team yi, national team bi.
Great.
So it's good ñu bàyyi leen xel and let them give them a chance to call them up and then see them for themselves. Xëy na man li ma wax xëy na lu doy.
Mbay, dégg nga loolu?
Waaw, moom foofu laa bëgg a ñëw sax, because recently am nañ Jack, am nañ Musa Barrow, am nañ Assane Cissé, am nañ Badamosi foofu si biir di Saudi Arabia, am nañ Hamza, am nañ kii di, how to call it, Alfousseyni ak Matar. As a coach, lan nga ñu mën a assess when it come to our these players ñu ñëw di play si region boobu noonu? Te soo xoolee right now, we have bigger players yu nga xam ne ñu ngi play foofu. Soo xoolee si transfer market bi, even tey sax maa ngi read ne most likely Mohamed Salah, most likely Lewandowski, ñëpp nañ jëm si region boobu noonu. Te soo waxee rek dañu leen suufee league bi ne it's not a competitive league comme ni ko Habib Fall waxee, waaye we see our players, they are improving day in, day out. Almost out for 2 months. Démb dafa ñëw play extraordinary match. Team bi dafa gëj a win, waaye démb Moussa bu mu ñëwee, you can see the rhythm of the team back at the top. Gars yi win naa démb.
Mbay, mun naa leen a fàttali benn scene bu amoon about suñ players yi nekk Asia, about Steve. Just to remind you lu luñ musoon a waxoon about Steve ne ok, he's in China, he's not good enough, the league is not competitive enough.
That's false.
It's false.
Absolutely, that's false. I'm telling you that. And after that incident, ñëpp xam nañ ne ñun bu ñoo dem Africa Cup of Nations for the first time, Steve Trawally played a very, very, very vital role in that qualification game. So saying ne league boobu noonu is not competitive, loolu du wax. Man nga nekk in a league nga xam ne is not competitive, but you are playing week in, week out, moo ma gënal yow nga nekk si Premier League bi, nekkuloo di play, ba pare ñu laa oo si national team. I would rather choose somebody who is playing week in, week out in the lower league than to play somebody nga xam ne nekkul di play.
And you can even see it in the last AFCON. Am na dëkk yoo xam ne seen star players are playing third division or fourth in Spain. But for the simple fact that they are regulars in their club, they are fine tuned. They are fine tuned. Suñ play rek di nga xam ne ñii they are well oiled. Ñu ngi play first team football and they play regular football, which is important.
No, Musa, Asian League bi is ahead of a lot of leagues in the Europe. So si boppam, I could tell you that. Play na Europe all my life. Play na, coach na for a year in Greece. I've seen the level. I've seen the level here. I can tell you the level of Greece is not ahead of the UAE league.
Bro, ñëpp xam nañ ne for if you have money, you attract bigger and better players.
Absolutely.
Greece when
The other thing mooy ñun suñ most of the African teams léegi, all their players, all their big players are playing in the Asian League. And they are going back being the best players in their national teams.
Sénégal seen striker bi Habib Diallo foofu la nekk. Sadio Mané foofu la nekk. Abdou Diallo foofu la nekk. Koulibaly foofu la nekk. And these are players yoo xam ne dañ dee door Sénégal.
Absolutely. So soo nekkee di ma wax ne le league bi foofu is not competitive, that's false. Loolu wax la rek.
Yeah, comme ni nga ko waxee, exemple bi nga jël ci Steve was man, I can tell you ci qualifiers yi, maa gis nga xam ne Steve moo ko change single handedly. I remember when we were bu ñoo dóor Angola biir Angola.
Mbay.
Third goal bi, counter bi bu Steve di kata seen goal bi.
Loolu
Di ko leel Hamza, Hamza di ko leel Maar, muy score. We went to Congo, bu ñoo play ñoom Aubameyang. Steve bu moo dugal second half, kata five players, pass Buba Diop last post, Buba Diop score. Li rek li ñaari game la. Return leg bi dafa kata ñëpp, pass Musa Barrow empty post, mu tap, mu dugal. Same Steve bu ñoo qualify Angola waat, moo ko dugal second half, change match bi, kata waa ji, pass Jamano, Jamano kick, Assane score. So you could see the impact ci match soo xam ne yëpp he came from the bench, mu change match bi. So lu important mooy ngay compete regular basis than am in a big team and maa ngi si bench bi, man maa ngi play regular football. Dëgg la, we all want our players to play at the top because that's our desire, but if you are playing week in, week out, da nga improve.
Without a doubt, because football moom, you have to be playing.
And last week I said it here, ma ko mbay, ma ne ko ñoom Idi fu mu nekk noonu, waaw, ma ne ko there is a team bu fa jógee di compete in the Asian Cup, the Asian Champions League. Mbay, team boobu moo génnee ñoom Cristiano Ronaldo, moo génnee Al Hilal tamit. So think about it, Mbay, how good is that team?
Al Ain la, ex club bi Ous Diallo la.
Ous Diallo, waaw, léegi Team boobu ban level la moo nekk bi war a mën a génnee Al Hilal, te Al Hilal tay boobu over 30 matches kenn dóoru leen.
Ous Diallo foofu la nekkoon.
So team boobu, Mbay, moo génnee ñoom Cristiano Ronaldo, moo génnee ñoom Koulibaly. So moo laa woon ne there is quality in that league.
Absolutely.
There is quality.
Ñu war a play second league Asian Champions League final bi on Saturday.
So There is quality.
Saturday bi. Biir Dubai.
So loolu lañ amoon pour ñambaas. Ili li nga wax leer na, ni ngi digga nañ ko, level bi baax na, players yi baax na. And guess what sax, you know what, if you have players like ñoom Iniesta dem di fa joxe seen experience, loolu rek It's inspiring. Yow nga eew gis Iniesta, koo xam ne yaa ngi ko yàgg a seetaan when you are a kid, tey nga bokk ak moom team, daf laa inspire. And this is the advantage bi nga xam ne moom la naari am. They have money to bring all these top players pour ñu inspire other players to perform. So the Asian League is good. I'm not saying that it's not comme Premiership bi, no. But if you travel around Europe, comme ñun, we have the chance to travel around Europe, there are some household name leagues in Europe. It's not that high. I can tell you for free. It's not that high. Loolu, for that being the case, moo tax ñu dee wax top five league. Europe nekkul top five league. Europe is more than top five. Boo gisee out of Europe, out of 17 countries or 18 or 20 countries, suñ dee wax, dañuy wax top five.
Absolutely.
Why top five? What about the other countries? You know, what about the other countries? So definitely, it's important, Idi, nga explain lii, su ko defee ñu xam ne yow yaa fa nekka, you can balance the two, because play nga football at the highest level, yow xam nga quality. If you see a good player, you know. So it's very nice ne Alfousseyni is doing a good job. Matar fii, boy xamee ko Zama is doing a good job. So we hope ne someday we will see more Gambian players ñu explore the Asian League bi. You know, they will compete, and also financially they will have money to take care of their family, which is also very important.
Ok, Mr Fall, léegi nag, it's important tamit, away from that, ñu dugg nag si yeneen yu nga xam ne there are a lot of Gambians yu nga xam ne they couldn't have the opportunity pour laajte ko Idi. Am na ñu bëri ñu ma yónnee SMS on my phone di laaj ne what is the reason behind a Gambian coach, a caliber like ama Idi, moom nanguwutoon na apply si liggéey Gambia. Idi sax xam na ne moom, wax dëgg Yàlla, soo bi du dem te booy laajte wuñ ko. Am na ñu ma yónnee SMS di laaj ne it's important ñu Yeah, na tamit, you know, the experience boo xam ne am na ko to the wider world, tey dem ba di coach ñoom Andres Iniesta, you know, ñoom Paco Alcácer, mu nekk player yu mag nga xam ne win nañ everything in football.
waxtaan. Mënta ñàkk.
Iniesta win na World Cup, if I'm
Non, Mbay, waxal yëpp yëpp la win.
Waaw, ok.
Abe.
Thank you very much. Yeah, Idi, tey nag, you know, many people were so yow apply loo for the job. Naam ne sax am na publication boo xam ne defoon nañ ko, man ak Habib Fall, am na week bu nga xam ne we are on Facebook di bind ne am nga A license, waaye nag loolu dafa am lu tax ñu defoon ko, waaye defuñ ko woon ne pour wane ne yow da nga war a jël national team bi, because dafa am ku taxaw woon ne there is no Gambian coach bu am A license. So ñun nag ñu génn ne am na Gambian yu nga xam ne ku mel ni Idi ak ñeneen ak ñeneen am nañ A license. Idi, ndax mun ngaa wax Gambian si ne what was your reason ba yow sax apply loo? Because yëg nañ sax nguur gi sax, am na ñu nekk si nguur gi sax dañ la soxloon pour nga apply.
Mr. Mbai, anyway, I think that man, fu mu nekk nii right now, I'm more focused on suma career to improve myself a little bit more, just pour xaar in the near future, because foog ma ne léegi mooy the right time pour man pour ma apply daay pour jël national team bi. So that's the way I assess myself. So xëy na in the long run, su ma demee ba feel ne ok, am naa the capacity, am naa the experience bu doy pour jël national team bi, if the chance comes around next time around, su fekkee ma pare ba pare, su fekkee suma objective yëpp atteindre naa leen, dina I will throw my heart into it, inshallah.
Ok, Habib.
Waaw, xam nga, baax na Mbay ñu leeral loolu. Ñu bari dañ foogoon ne ñun Idi was using us for propaganda. Moo taxoon ñu génnee CV ñu bari ñi nga xam ne they are, xam nga, they are very close to the GFF house. Dañ foogoon ne ñun the motive of doing that was dañ nekkoon defal Idi a PR job. Waaye mun naa la wax ne man ku ma xam xam ne man duma man doxee ma noonu. We were doing that in response to what Kaba was saying. Kaba was trying to say ne There is no Gambian coach koo xam ne has a chance to be in national team. So ñun loolu la nekkoon di respond. Te even sax to have that from Idi was a pull and pull. Nekkul loo xam ne dañ ko ne bro rek, no, it was tough boo moom sax bu ko joxe, but xam na ne some Gambians will feel ne moom mooy push nit ñi. Te Yàlla xam na ne koo xam ne amul sax Facebook, kooku amul time internet. Yaa ngi understand? So that was purely us. It was our idea to show the Gambian people ne am nañu ko am, because ñun dañ wax ci football, so we deem it very necessary ne let's expose Gambian yoo xam ne am nañ ko. Waaye loolu doesn't mean ne Idi was interested. Idi was never interested. I mean, that's the underlying word, never. He was never interested because fu mu nekk nii, fu moo liggéeyee nii, he is comfortable, mu ngi progress, the environment is conducive, he is well paid. So it's not like he is desperate to come for the job. Loolu amu fa. Ñun we are just doing that in response to what Kaba was saying, ne amul Gambian coach boo xam ne am na. Te su ñoo wax coaching, Idi dafa coach in different leagues. Moom dafa am mileage in coaching. Mileage mooy he has been coaching in different areas. Nekk na head coach Al Taawoun, ñëpp gis nañ ko fi, second division team. Mu jógee fa nekk na Greece. Ñëpp xam nañ ne Greece, you have the Olympiacos, you have the Panathinaikos. He was the assistant coach in that league. So moom am na vast experience. Loolu soo ko combine with his footballing experience, Mbay, mun naa la wax ne the amount of clubs yi Idi play, da ngaa compter Gambia ko play from Holland, from Anderlecht to Holland, Roda JC, England, bunch of clubs. So the experience is there. So that's what we are trying to show to the Gambian people. Waaye nekkul ne Idi moo ñu wax ne support leen ma. Non, ñun doxuñ ci loolu. Man nga xam ne Idi, man Idi suma mag la, pour sama am suma pictures yu moo coachee, dama ko si dee toppat over a month to get it. Maa ko dee call, "Bro, let Gambian people know what you are doing. Send me pictures." Man maa ko dee request, "Send me pictures." Ba after si la ma yónnee pictures am yi mu nekkee Olympiacos. I asked for it because dama feel ne Gambians have to know ne there is a Gambian coaching in Greece. Si laa ko share with all the other journalists, ñoom Fodé ak ñoom boy yëpp, pour ñu post ko. So it was not a propaganda. No, ñu ñoo feel ne am nañ a Gambian out there who can do it. There are other Gambians yoo xam ne am nañ license, waaye nekkuñ ci game bi comme active wuñ. Am nañ ko rek, waaye nekkuñ di coach at a level boo xam ne di nga mën a wax ne ñii right now mën nañoo ñëw ci Gambia. Moo tax ñooñu sometimes we don't mention their names, but there are other Gambians ñoo xam ne am nañ license. Waaye ku mel ni Idi, comme nekk si game bi, living the game, di coach on a daily basis, bariwutoon. It was moom and then Matar Mbodj. Yaa ngi understand? Even though am nañ people in America, ñoom Pa Modou Ka, ok, am nañ tam ñoo xam ne ñu ngi coach college level, you know, and then léegi tamit ñoom Fouti, they do it, but there is nobody kuy coach at an elite level bi nga xam ne moom la Idi dem coach. Soo ko waxee nag, ñu foog ne da ngaa support Idi. Non, wala tuñaati, loolu mooy digga. Benn Gambian coach nekku fi assistant coach in a league like this. Loolu amul. So ñun dañuy wax li nga xam ne moo am, waaye it was not propaganda. Non, Idi mosta wax ne he is interested to be national team coach of the Gambia. Mosu ko wax. And suñ rewind back, Gambia si nga xam ne xamuñ Idi, gars yi mos nañ ko convince pour mu apply. This was before you appoint Tom, and he did so. Apply yoon na boobu, waaye joxuñ ko job bi. Yooyu dañ ko war di leeral ñi nga xam ne xam loolu yëguñ ko o xamuñ ko woon. Idi mos na apply for national team before Tom, waaye Tom lañ jël bàyyi Idi without any feedback. This thing, this time around also, dem nañ jëli a young coach, 38 years, less experience, moom la ñu joxaat suñu national team bi. So Gambians yi, let them open their eyes, ñu xam ne our authorities ñoom ñoo pareegul pour liggéey ak suñu own people. For now ñoom pareegul, ñoom ñoo xam nag seen reason. Because man last week, Mbay, I said it here, bu ma gisee ñu wax ne di coach bi ñu war a am dafa war a am 5 years coaching experience in Africa, si laa xam ne loolu is a line to block all Gambian coaches. Man loolu laa gëm. I might be wrong. Waaye man loolu laa gëm, man loolu laa gëm. Te soo xoolee suñu coach bi ñëw nii, I doubt ne am na 5 years experience in African football when it comes to international, like comme country level. I doubt it because fu mu coach yëpp, Uganda ak Freetown, yàggut fa tamit, amu fa one year bu mot, but still ñu ngi ko jox chance bi, which man I have no problem with it, because man, anything Gambian I support. So lii dafa baax di ko leeral. What we were doing has nothing to do with propaganda. It was to debunk what Kaba Bajo said. That was the reason. Man gëm naa ne in a couple of years from now, man gëm naa ne Gambian si ñooy doxal suñu team bi. Man la, because am nañ the numbers now. Yi booy graduate na, am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi study. Keroog maanaam wax Omar Cissé, suma koto bi, Omar Cissé coach, moom itam mu ngi posu A license bi. So by in 5 years from now, neex naxari, Gambian si ñooy doxal. Te ñoom Idi si coaching, they are young. In coaching they are young. They have more than 20 years to coach su leen fi Yàlla bàyyee. So there is nothing like rushing. So man noonu laa ko gisee. Waaye loolu, just to make things clear, it was not to push Idi. No, Idi jarut muy push, ñu ko push, because already his resume is there for everyone to see. Man noonu laa ko gisee, but it wasn't propaganda. May la, even to have a picture of him coaching, Mbay, it was difficult. I have to ask for Idi to give to me couple of times balaa ma ko am. So loolu yow soo bëggee PR, Gambia journalist, it's easy to have PR. Very easy. It takes couple of dollars to have it. So nañ bàyyi di wax ne ay PR, loolu du woon PR de, non. Waaye like I said rek, Nigeria ngi nii, seen team bi jox nañ ko Finidi George Nigeria. Ghana joxaat nañ ko oto seen coach bi. Both Nigeria and Ghana now, they have their homegrown coaches. So mbay, foofu la réew mi toll. Waaye Gambia pareegut. So buñ jéem a marginalize our coaches, mel ni mënuñ dara, non. Buñ use that language, let them say ne ñoom pareeguñ pour jox boy chance, which is understandable, but buñ jéem a wane ne there is no Gambian coach bu baax, no. Loolu soo ko waxee, man ku mel ni man du ma ko nangu.
All right, ok. Léegi Idi, quickly rek, ndax mun nga ñëw wax sa experience in coaching, sa jaar-jaar in coaching, because tey gis nañu bëri rek, gis nañ ne yaa ngi coach, xamuñ fan la Idi jaar ak yan obstacle nga am si yoon bi, because tamit coach yi tamit, comme ni ko gars yi waxee tamit, dafa laaj experience. It's not only nga am A license rek ñu ne la ok, you can handle the team. Foog naa fu mu jaar tamit rek nga am di experience tamit nga mun a coach comme right now noo ko defee ni you have an A license bi yàgga, waaye tamit jamono bi am nga sa experience, nekk nga head coach, yaa ngi liggéey si under the top coach right now foofu si biir lii di ama UAE, sa foofu si biir, sorry, Dubai.
Waaw Mbaye, just quickly rek, li ma bëgg a yokkal lu tuuti si Musa doon wax, and it came to be a surprise to me bi ma déggee ne T-Boy joxuñ ko chance, dañ ko génne si lifin bi, si interview last three nañ, because man foog naa ne T-Boy, gars yi waroon nañ koo mën a jox chance at least mu explore knowledge am as a Gambian, because moom at he is the first person ku nga xam ne am na a like pro license am just of recent in si seen ron bot yi foofu. Su demee am the courage, am the audacity pour mu mun a apply, I think they should have considered him. So man loolu moom is a big disappointment for me bi ma ko yégee, and I hope that they will try to do something pour ñu jox ko chance in the near future.
Ok coach, ma ñëw foofu balaa ngaa romb tamit, ndax tamit tey keneen mun naa nekk fële ne ok, well, am na A license, Waaye yàggul bu mu ko amee, wala am na license, mu doon coach under 15, under 16 category. This is the national team. Ndax tamit nekkul ñoom di xalaat si that angle ne, this is the national team, amagut that experience, amagut that exposure pour war a coach this top players? Ndax tamit mënuñoo waxee at that junction?
You might be right in that point. Waaye lu nekk rek, you have to start from somewhere, because if you see some of the big coaches in now, so say there's some track records. Somebody have to give them a chance somewhere for them to try to showcase their talent. So I think comme lu Musa wax la rek, suñ nit ñi ñoo parewul pour ñu jox ñu chance. Waaye pour wax ne we cannot do it, no, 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 I don't think that that's part of it. No, loolu moom is out of it. Du T-boy moom kenn, du man kenn. Am na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi fa, ñoom Idi Sala, a lot of boys, a lot of people outside there doing very, very well, but they need somewhere, somebody to have that confidence in them, to give them a chance to start from somewhere. Loolu rek moo si, loolu rek moo si nekk, loolu rek moo si des. Te I think that ñun we should be able to empower our own people, because tey tamit, to my surprise, I came across one Pa An.
Pan, yeah.
Pan in Newport, doing absolutely well. It's suma xol dafa sedda, because I spoke to somebody, a friend of mine nga xam ne we played before, mu ngi Newport. So bi ma waxee Pa An, wax naa moom, ma ne ko ne suma brother mu ngi Newport foofu, mu ngi def fitness coach job. So the guy knew Pa An, to my surprise, billahi wallahi, and lu bari la wax about Pa An's talent. Billahi, li nga xam ne it's so touching if you have this kind of people ba pare, amuñ fen fu ñëw showcase seen talent and seen nit ñi óoluwuñ leen. It's really sad.
The Pan, just to add, Pan is not only a fitness trainer. He has definite psychology and definitely some other first aid. I think he had dafa study in three categories. Xëy na okay, his main thing mooy to be a fitness coach. But it's not emut si foofu. Xam nga tubaab bi, they don't confine you to one thing. They are flexible. They open the doors for you to learn more things.
Doguma la in that area. Naa la bàyyi nga daaneel, after ma elaborate.
No, ñëwal, ñëwal, ñëwal. Yow tey yaa gis bi.
Because fi nga waxee noonu foofu, man sax loolu dal na ma of recent. Because comme li nga wax, tubaab duñ la dee peg at one position. Yow si yow la dee, si yow laa des. Man at some point dama dem ba def ba study psychology, because you know you dealing with players, you deal with people, so foog nga try pour study all opportunities nga am about the human body, about the human psychology ak lu entail to your job yi nga xam ne daf laa dimbale, is gonna pave the way for you, because soo demee def psychology, daf laa permit pour nga mun a decode body language. Te all those things you have it in sports. Daf laa mun a permit nga mun a decode attitude ak behavior. What's the reason behind it? Loolu yëpp is a very, very, very good thing. So soo demee nga jànga loolu yëpp, it's always helpful. It's always helpful. Man def naa
And also we have, there's a Gambian physio, Ibrahima Sen, moom tamit right now mu ngi liggéey ak a team in Tanzania called Azam.
In that very team, coach bi Senegalese la, and seen top striker bi, Jibril Silla Jiberi, yow doo ko xam nag, waaye suñ dola, he's from, yow, Ndoy Cubalo la. Xam nga di nga xam nga Buuba Njaay Ferris?
Waaw, xam naa Buuba.
Buuba Njaay mooy seek magam.
Oh, ok.
Gaa yi di def mooy diggante koñ bi noonu, diggante ñoom saa ñoom Oja.
Waaw.
Waaw, Fama Silla, jabari Buuba Njaay mooy magam. Jibéeri mooy suñ Ndoy Cubalo yi la. Ndoy Jéeñ la woon, mu ngi woon Fortune. From there mu dem Sénégal, Tëngéej, toj fa, play in the CAF Championship, score a couple of goals. After mu dem Morocco, waaye things didn't work out according to plan. Gars yi yóbbu ko loolu in a second division. Xam nga, he did well. So this Senegalese coach nga xam ne moo ko amee woon in Tëngéej, buñ ko signé in Tanzania, kooku daf ko resign, and the boy is currently scoring, banging goals in the league in Tanzania. So this Gambian physio ma la wax nii, Ibrahima Sène, moom tam he is def na ay course, ay first aid squad with FIFA and stuff. Moom tam is a Gambian doing good. Soo gisee mu mën a am job ba Tanzania in that good club, moo laa wane moom tamit am na lu Just to add ne Gambian si léegi dafa utee 10 years ago.
Am na lu
Léegi suñ nit ñi ñu ngi acquire knowledge, am nañ the potential. So we have all what it takes. But I remember time itam we used to have a fitness trainer from South Africa.
Foofu laa bëgg a ñëw, foofu laa bëgg a ñëwee. So this time around, let them not say ne ok, amut Gambian bu nga xam ne def na fitness training course. Pa Ann has all badges. He's working with amazing people. Mu ngi liggéey in Newport, he's doing very well. I know people who recommended him. They spoke highly about the guy. So he's somebody that they should put their eye on.
Well,
Fekkee ne bëgg nañoo employ a fitness coach, not to go outside and bring somebody else.
Last time I was here, I talk about a proper backroom staff. I know some of my brothers in Gambia, ñoo xam ne I used to defend them in many things because I made dama def suma analysis. Ma feel ne there is need to have a change in the setup of the national team, whereby we pick people on merit, not delloo njukkal. And some of them, they don't take it like they feel ne xam nga da nga leen criticize. And those same people, suñ xoolee in the past couple of years, fu ñu leen ooyee damaa taxaw defend leen 100%. Waaye àdduna mooy dox, te su àdduna di dox, changes dafa am, and change is the rule of life. And dama feel ne soo xoolee lu happen ci AFCON bi, for example, Tom was the only person on that bench bu am qualification. So imagine su Tom feebaroon o mu am lu ko jot, there is nobody on that bench koo xam ne qualify na pour coach. Loolu is unacceptable. And I think ne going forward, pour ñu am more success, da nga need a proper backroom staff, and in doing so, da nga indi people ñoo xam ne they have all the credentials and the experience. Su defee loolu dafa yombal job bi coach bi. Loolu laa bëggoon a pour prove, waaye some people dañ foog ne
I think that loolu dafa link to question Mbay bi ma liggéey lan laaj. Loolu mooy the difference in between elite level and ak lower level.
Amateur.
Amateur jobs. Because as a coach, as a serious coach, I will say, you will always want a backroom staff, a rich backroom staff nga xam ne it will entail some people nga xam ne you are in the same level with them when it comes to football knowledge, or nga xam ne dañ laa showcase a little bit, because at some point you will need advice from somebody in coaching, because we are all human. Di nga gis big coaches yi yëpp nga xam ne they are coaching top, top, top level, they have a very rich backroom staff nga xam ne they can always fall back on them when they have problems, when there are problems. Yes, because two heads are better than one. Yow ni nga gisee football ak man li ma ko gisee
Du benn.
We might, xam nga, we might part company and come meet at the same point, waaye suñ gis-gis dina ute.
Nga wute.
The way we solve problems will be different. We might come back to the same answers, but Mun na ñëw away, kii mun naa away left, kii mun naa away right, you see. So as a backroom staff, that's what you need, because si elite level bi, you have a lot of people in the backroom staff nga xam ne everybody dafa am own liggéeyam bu moo def. Coach dina am either one or two assistants, dina am a physical coach nga xam ne mooy responsible the recovery, conditioning and the preparations towards the end of the week. And that's the most complex part, mooy job bu ñoom Pa Andi def. It's very, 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 very sensitive. Foofu nga mun a prevent sa players yi from being overloaded, from being getting injured, and prepare them to be fresh getting towards the game, to be performing at 100%. So
Yeah, you are right. Yeah, just go ahead.
Di nga am an analysis as well. Ku nga xam ne he will analyzing games for you. Dafa dem scout, mu indi la video su nga xam ne da nga soxla sooy play against an opponent.
Yeah, you need those footage.
You need all those, because football bi léegi elite level since
Comme science. Comme science
ak technology, science ak technology bi mu duggee si football, it makes it so complex now.
Even the food, nutrition.
Nutrition, yes. So football elite level dafa entail a lot of things, a whole lot of things. Li nga lekka, ni nga trainer, ni nga recovery, ni nga prepare ak sa game, all those things, you need all those details. Xam naka nga prepare against sa opponent, naka nga scout sa opponent, lan mooy weakness am, lan mooy strongest point am. So ñoom in building up, naka lañ dee operate in transition of losing the ball, in defending, naka lañ dee operate. You need all those details, te da nga soxla ay nit ñi nga xam ne ñu dañ laa defal yooyu yëpp.
Yeah, they have to put it, they have to do it for you.
Analysis tamit du em si analyse rek de. Dafa on game days dina egg si kaw. Moo tax ngeen dee gis team top level clubs yi ñu ngi am ay iPad si bench bi. They will be watching games from the actions nga xam ne daf leen romba, daf leen raw, ñu rewind ko, seet ko. Loolu is with the help of the analysis up. Ba pare analysis bi tamit up mun na laa dogal few clips, one or two clips nga xam ne it will be helpful for you fi ngeen amee problème in defending or attacking si biir game bi. First half bi su jeexee, daf leen dee isil loolu si biir lifin, si biir dressing bi straight away, nga won ko players yi, because players yi nowadays, they need a lot of details concerning playing the opponent. Every single detail nga xam ne it can help your team, you have to bring it on. So moo tax
It's crazy now. It's crazy.
Unbelievable. So
Waaye just like I said rek, soo xoolee suñu players yu bàyyi football yàggut, ñoom Pa Modou Diagne, ñoom Fouti, they are all in the game. Ñëpp a ngi jàng.
Am na system.
Waaw, boo yaa ngi jàng, boo yaa ngi jàng. So di nga gis ne going forward, xam nga, yaakaar am na ci Gambian football ne daa come time da nga compter 20 ne waaw, ñëpp am nañ ko ñëpp. So it gives us option. So loolu mooy loo xam ne man, when I think about it, dama dee kontaan ne ah, léegi de moom, léegi moom, alhamdulilah, daa come time from the under 15 ba ci national team bi nañ am nit ñoo xam ne they can do it.
It's worth being getting happy, because ñun ex-player yu bari nekk dugguñu woon, buñ bàyyi woon football, dugguñ si yëfi coaching. So why now we have a whole lot of us in it, which is really promising.
It is.
So Loolu dafa gën a dimbale Gambia rek.
Well, I don't know, because léegi-léegi moom sa dëkk moom mun la wax ne suma yoon new si.
Non, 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 kenn du wax loolu.
The fact ne yow you are doing your thing because you have a target of sa career. No, how do you want to go about it? We are having this 38-year-old coach coming from, you know, I don't know, Northern Ireland or Irish. How much yow tam am nga chance to maybe to xam nga def a background check or trying to know, because yow tam you have been playing in Europe for the longest time. To have an idea who he is, who this guy is really, because like I said, our football is not owned by GFF or ministry, it's owned by the state. So meaning every Gambian, you can be far, far away, while your mind is there. Comme ni nga ne picca mu ngi si kaw, waaye xel baa ngi si suuf.
Waaye xel a ngi si suuf.
So I don't know if you find time to also, xam nga, try to call kii mooy kan, because he's coming to your country and he's coming to coach.
Waaw, xam nga nit moom sa dëkk moom sa dëkk rek laa mën a nekkal. Musa, man, when I heard about him, I had a quick look at him. I was really optimistic bi ma gisee atam, ma xam ne that energy is in him.
Is him.
Ba pare gis naa ne he's been working for previous years nga xam ne dina ko permit mu mun a am that much experience. Ba pare xam naa ne English people, I know them, they are determined, especially being young, you will always want to prove a point. Te xam naa ne am na knowledge. So I'm really excited and I wish him all the best of luck. I will tell him that we will all be behind him to support him, to give him 100% support.
Absolutely.
Even though su fekkee nekkut Gambian, waaye moom la ko Yàlla wërsagal, so we have to all stay behind him and give him that 100% support because su baaxee ñun la.
Ok, coach.
Su baaxee
Coach, ma ñëw fi rek. Habib, xam naa mu baal la, man fu mu nekk nii dama soj bés ma bopp bi nekkuma di gis. Coach, mu am benn question rek bu ñëw suma mind bi, because waxtaan naa ko bi Fall balaa ngaa ñëw. Tey gis nañ every Gambian is very mu ngi waxtaan ne ok, coach bi already appoint nañ assistant coach am, first ak second coach am. Well, yow coach nga, you have been coaching at the standard level, te xam nga tamit coach yi si ni ñoo coachee. Tey mun nañoo, government mun nañoo employ a coach comme Jonathan suñ ko bugg a employé nii, ndax ñoom ñoo am the final say pour Jonathan ne Mr X or Mr Y nga war a mun a liggéeyal par force? Ndax coach bi dafa ne, "Look, I have to come with my own backroom staff, I have to come with my number two koo xam ne I trust him and I work with him"? Tey su fekkee ne, ñaanuma ko Yàlla, Jonathan ñëw na on Monday or Tuesday, mu ne di FF moo di government ne man dama war a indi suma own assistant coach, ndax is right pour mu def loolu as a coach, as a experienced coach?
Absolutely, absolutely, Mbay. Noonu la war a demee. Xanaa moom su fekkee ne moom si boppam moo yërëm Gambia o mu d'accord ak gaay. Waaye in modern day football, every coach boo gis si àdduna bi rek dafa am own backroom staff am. Fu mu munta dem, loolu lay yóbbu. Reason being, because football is a complex game now. You work with the people nga xam ne you trust them. You work with people nga xam ne they can add value to you. You work with people nga xam ne duñ la undermine. You work with people nga xam ne when there is problem, xam nga, di nga mën a turn your back on them, ñu mun laa dimbale. So foofu la football toll fu mu nekk nii. Government amuñ benn right pour ñu wax ko ne ok, kii ak kii, lii ak lii lañ laa jox. Moom mooy decide ku ko neex pour mu nekk si backroom staff am, mu nekk fa. Even if was me tey, man tey Man su fekkee ne Gambia man lañ employ as a coach, I'm gonna come with my own backroom staff, ñi nga xam ne trust naa leen, ñi nga xam ne moo xam naa ne dinañ mën a add value to the team. Ñooñu laay indi. Absolutely. Don't be surprised. Don't be surprised su ñëwee ñu ne ko ne ok, kii la, kii ak lii lañ la bëgg a jox, mu ne la no, I won't do it. Don't be surprised.
Waaw, I think ne loolu Mbay lu mu wax ni is a very good, waaye foog na ne, in my opinion, I think loolu nekk na loo xam ne ñoom war nañ ko discuss balaa muy even ñëw Gambia. I think this is loo xam ne li war a discuss la as prior, comme these details yi war nañ ko outline bu yàgga, comme moom mooy ñëw, ndax dafaa ñëwaa nit, ndax ñun ñoo ko offer backroom staff ak yooyu noonu. Man moom, as a Gambian, dama feel ne it would have been important, it would have been good. Man, I would have been very happy to see him with some Gambian coaches behind it, comme lu ma gis Sénégal. Waaye nag si yoon, ci ñu waxee dëgg rek, coach moom su baaxee yow la, su bonee yow la. So coach bi am na right.
Case Sénégal, Musa, dafa different because Sénégal dañ employ a Senegalese.
Waaw.
So loolu moo tax.
You're right.
So kii is not a Gambian.
Waaw, not a Gambian.
So mun loo ko xam nga ne ko ne ok, dañ laa jox lii ak lii ak lii ak lii ak lii pour nga liggéey ak moom. You cannot do it. So it would have been nice. It would have been very, very good for Gambia ñu am an assistant coach as a Gambian. It would have been very, very nice. Kooku dina understudy under him.
All right, coach. Okay. Soo gisee ma isi this point here, because nit ki moom lu nekk da nga ko war a jàngaat, because tey man sama boppa dama support the idea ne T-Boy mu nekk assistant yi ama coach bi. And I think ne every Gambian also dina proud pour gis T-Boy ak Alhaji Sarr ak ku mu di noonu, waaye T-Boy being the first assistant coach nga xam ne xëy na dinañ ko groom any day, anytime coach bi war a mën a dem, da dafa easy pour push ko mu ñëw. Waaye tey ñu xool at this junction, ñu xool T-Boy dafa apply as a coach, Jonathan apply as a coach. Tey moom psychologically, ndax moom dina nangu ne ok, kii dafa apply job waaye joxuñ ko, ñu jox ma? Xam nga tubaab moo xalaatee non, duma ko mën a jox because dafa apply, same mu am boobu la am, ba pare maa ngi dem si dëkk am, I don't know la fa fekk.
That's a little bit complicated, Mbye, because foog ma ne gars yi war nañoo def loolu because it looks a little bit dodgy. It looks suspicious. It's gonna look suspicious because su dee man la tamit, man ma dem si dëkki jàmbur, ma apply and somebody else applied, ñu bëgg ñu joxuñ ko ko, ñu jox ma job bi, gars yi ñëw offer ma ko pour ma mu nekk suma assistant. Foog sa xel ñaaw at some point. Comme li ma la wax rek, lu ma la wax rek, football léegi is really complex. Te xam naa ne Jonathan xamut T-Boy. Ñoom su fekkee ne loolu moo that was their plan, waruñu woon a interview T-Boy, ci suma xalaat bu gàtta.
Yeah, man sax foofu I'm kind of confused. Man bu ma déggee T-Boy was interviewed, I was confused because ñoom Ñoom what they were looking for, dañ si génnee Gambien si.
su fekkee loolu that was their plan. Waaw, loolu
dañ si génnee Gambien si. Ñoom dañ si génnee Gambien. So man initially bi ma laajee, dama ne gars yi, man I'll be happy to see T-Boy as the assistant coach. Yaa ngi dégg? Waaye when I dig deep, bu ma gasee, man bu ma wax ne I would love to see a Gambian as the assistant coach, maa ngi ko based on ne we gonna bring a coach koo xam ne is level head and shoulder above what we have. Yaa ngi understand?
Xam nga tey soo indee coach boo xam ne he is head and shoulder above what we have, so kooku soo ko indee, man I would have loved to see T-Boy mu nekk under am gaay job. Waaye soo indee coach boo xam ne he's young, am na energy, comme ni nga ko waxee, he wanna learn, he wanna succeed. Waaye soo xoolee his résumé, amul lu bari, amul lu bari comme coach na, waaye nekkul coach boo xam ne dafa, you know, kii ak Tom am nañ similar in terms of seen success part bi. Xëy na moom mun na moo tane Tom tuuti. So man foofu laa amee issue. Man suma issue mooy I don't mind to see a Gambian coach nekka number two, waaye only su nekkee ne ki nga indi as the number one is head and shoulder above. Yaa ma understand? Man foofu laa amoon issue. Foofu laa waxoon ne I would love to see T-Boy as our number two.
Absolutely.
Because man, ñun soo bàyyi xel, all these past years we have been crying out loud ne we want Gambia, it's about time now ñu jox Gambian si chance. Man loolu laa bëgg. Ok, su nekkee ne suñ
Dama believe on it, dama believe on it. They were gonna give T-Boy a chance, or either T-Boy or Matar. Man loolu laa.
Yeah, but based on the info I'm getting from the T-Boy camp.
Loolu laa, foofu laa bëgg a ñëwee, because bi ma gisee ne ñoom criteria lu ñoo seet pour si ki mu bëgg a employ, loolu dafa peg all Gambian coaches out of it.
Waaye arrangé na Matar, if I'm wrong, ndax Matar Mbodj.
No. Listen, man dama lay wax ko, Matar Mbodj has, you know what it is saying. Matar also is the same. He has a plan for himself. Yaa ma dégg? Matar have a target. Am na lu mu bëgg a accomplish. Moo tax mu bàyyi America ñëw Europe. He has a plan yoo xam ne man I cannot tell here, but he has a plan. I'm like, bay, these are young coaches. Ñi yàkkamtiwuñ. They want to arm themselves. They are soldiers. They want to arm themselves. They want to be fully, fully equipped. Ba nga xam ne wherever they go to coach, they are ready 100%. Matar is the same thing. It is the same thing. And maa ngi am, I'm getting messages from the T-Boy camp as we speak by Sobi ne there are things yoo xam ne tam T-Boy will not accept. He is also too professional to accept yeneen yi, because respect suñ la ko joxutee, you have to take it by yourself. So maa ngi get messages yoo xam ne it's from the T-Boy camp, not from T-Boy, but from the T-Boy camp, ne there are things yoo xam ne moom tamit he spent all his time learning. So am na yoo xam ne moom tamit du ndaw loo du wàccee boppam to grace du ko def.
Man Musa, man loolu moom, to be honest to you, loolu moom man mii suma bopp, loolu lu ma métti la, because T-Boy, he did all these efforts under their eyes and they were claiming ne ñoom ñoo ko sponsor. So if you go on to spend money on somebody to further his education, to acquire his badges, so léegi nga dem to a point nga am the chance to give him an opportunity after doing all that, ba pare nga ñëw peg ko out, génne ko foofu. Dafa dafa métti.
Xam nga Xam nga sun nit ñi idi de Gambia, GFF dañ garaaw, because ñoom bu ñu waxee ne ñoom dañ dee claim ne maa fayal ni, fekk fayal ni, because T-Boy nekku di first victim. Daa am na benn football administrator, jigéen la, Vero, the same thing. Ki la gaa wax ne dañ ko fayal over 2 million, mu dem def benn FIFA course, fekka nekku digga. Mbay mi am na that lady on 1v1 on his platform. Ndoo bi dafa deny loolu ne ñoom gars yi fayaluñ ko, te they wrote an article ne ñoo ko fayal, te fayaluñ ko. So they have been claiming things yoo xam ne they didn't do it. Xam naa ne help nañ T-Boy, because T-Boy was appointed as the Olympic team. T-Boy, he came to Gambia with a mentor, def ay training programme. Yooyu yëpp GFF they help, dëgg la. Waaye ñoom suñ helpee tuuti, dañ dee yokk xar bi kawar, dañoo claim loo xam ne defuñ ko. Xam nga tey mun naa la may benn $500 And then I go out there and say, "Hi, Idi, saay bu tànnee ma ko demee xaalis." Fekk I only give you one $500. Ñoom dañuy claim things yoo xam ne defuñ ko. Just in the home front, if a Gambian team qualifies to play in the CAF or CAF Championship, can you imagine? 99.99 of our coaches kenn mënut a lead a team. Any team buy dem CAF, léegi-léegi dañoo indi Ama Cham mu toog sa bench, because coaches yooyu yëpp kenn amul si license to be on the bench. So moo laa wan ne yow sooy claim ne yaay fayal T-Boy, yow in 10 years yow mënuloo fexe ba Gambia am A license course in the country, because soo amee a CAF A license, yow you are eligible to coach in national team coach. Yaa ma sax ñoom Kaba, in 10 years of being in the system, mënuñoo fexe ba Gambien si am A license course.
Because am
ba nga xam ne daf ñoo dimbale in two facets.
Waaw, because am na a lot of young coaches nga xam ne they are doing
Waaw, so da nga gis ne Fortune buñ qualify, Amat Cham was there on the bench ak ñoom Jane. Imagine su nekkoon ne Jane Juba am na A license. Ah, Alaaji Sarr am, ñoom Aliou Diagne, ñoom Morino, ñoom Fodé Ba.
ñoom Ak coach Real bi.
Waaw, Giggs, Ibrahima Diatta. So imagine su nekkoon ne am nañ 10 Gambian coaches yu am A license.
A license right now.
Any team bu qualify si CAF bi, you don't need to bring Amat Cham to be on your bench.
Absolutely.
So ñoom moo laa wane, when it comes to capacity building, defuñ much. They just talk too much because T-Boy fi mu nekk nii, it's very nice to associate yourself with T-Boy because pro license la amee. It's nice. You want to be part of the success. Well, it's okay, but you have to do more. T-Boy is just one Gambian. How about T-Boy is lucky to play professional level? T-Boy is lucky to travel in Europe. Moom am na access to help himself. How about Gambian coaches yi nga xam ne they could amuñ di càkk bu T-Boy am o bu fi am Matar Mbodj? Why can't you help them to have a license? Suñ ko amoon tey, you don't need a pro license, you have pro license to coach. Just CAF A license. Ñu Aliou si loolu la ngay am. Would have been easier. So ñoom, they don't do much, but they talk much. So Mbay, like I said, I got messages from T-Boy camp saying that no matter what, ñoom they respect themselves and duñ nangu ku leen ndawloo.
Non, foog ma
Te Mbay, man yoo xam nga ma.
Dina nangu dina nangu.
Non, man ku mel man
because
ñu we are outspoken. Ñun tamit bugguñ ko xeeblu our own Gambian people. But look, it's not it's simple. Africa léegi, 90 something percent of are all hiring their own coaches. Mauritania mos ñoo win a game in AFCON, waaye bu ñu xamee ne léegi homegrown coaches ñoo ko yor, they went to Comoros, they took their coach. What happened? Mauritania win seen first match in the AFCON against the mighty Algeria. Te loolu home African home coach moo ko def. Nga dem ñoom Equatorial Guinea na, all these countries now are now hiring seen nit ñi. But what is stopping the Gambia from doing that? Because sometimes I feel that some of their dodgy deals together more than they prefer to do to the foreigner than the Gambia. Waaye si waat ko dëgga, this boy they are bringing, even though ñu ko wish all the best, waaye soo xoolee fu mu jaar ak lu mu am, it's not like ne he is Jose Mourinho or Pep Guardiola. He is still learning his trade. He's 38. He is still learning his trade. Te nekkul ne dafa play football at the highest level tam as well. So kan moo recommend coach bi out of 88 coaches? And if you are looking for a coach of 5-year experience in African football, why do you even have to interview T-Boy at the first place, knowing ne moom amu ko? You know, it's crazy.
Man, foofu laa amee problème. If they go with him to that length, you might as well give him a chance. You know?
Man boo gisoon ma dem emphasize si Gambian coaches, dama feel ne ok, xëj na suñ chances of qualifying for the World Cup might be very slim, even though it's still the numbers man xam nga.
Mathematically, we are there. So moo tax time boobu may emphasize ne suñ indee a Gambian coach, even suñ qualified for the World Cup sax, we can use those games.
Balam sax Gis nga ñun ak liñ am léegi, ah, team boobu noonu sax mun nga ko jox James Diouf nag, dina def well.
Hey, gis loo lately we have a striker in the Scottish League, mu ngi Sorbonne Sidibe.
We have all it takes to compete at high level. Suñ players, we have a lot of players, we have a lot of good players in all part of the world nag. So foofu lañ tollu léegi fu mu nekk nii. So kuñ ko mënta jox rek dina dem.
Yeah, so da ngaa gis ne après xam nga if you su nekkee yow ñoom T-Boy yaa ngi interview gars yi, waruloo ko nëbba sax, waruloo ko nëbba. Tell us ne ah, daa mel si ah T-Boy de nangam nangam de interview ne make it public.
People would have been happy for it.
Of course.
Loolu ku nekk ko appreciate because kenn nit amuloo lu sa ay nit, amuloo lu sa ay nit. You have to empower yourself. You have to
Man de man buñ ma waxee ne dañoo indi coach, ñu ne ma T-Boy mooy nekk assistant coach, may leen man I'll be happy to see T-Boy as the assistant coach.
Absolutely.
I'll be very happy to see him as assistant coach. Loolu moom am loolu nekkul débat, waaye bu ma double checkee with the new coach, non, suma xel dafa xaw a tey, dama ne ah, foog ne before we give this foreigner chance to climb the ladder, how about we give it to our own? Man that's how I see it. Wax man dama feel ne for a Gambian to be a number two, da ngaa indi koo xam ne is miles ahead. Waaw, su ñëwee mu nekk apprenti, mu learn from that part, loolu is normal, loolu dara nekku si. Waaye su nekkee ne you are just going to give us somebody koo xam ne ak Tom dafa xaw a similar, it's not bad, waaye tamit when shall we have the courage to give chance to li nga xam ne moom lañ moom?
Non, gis nga loolu tamit, Musa, loolu tamit bonut de, bonut su fekkee ne ñoom arrange nañ things well in the best way pour ñu def fa T-Boy as these guys. Su fekkee ne interview wuñ ko woon with they plan it well, so ñu make ñu wax ak coach bi ne ko dinañ la jox job bi, waaye dañ am suñ own product bi nga xam ne dañ bëgg mu nekk sa number two. Before giving him a job, dina ko accept. You talk to him, you negotiate things, waaye dafa fekk yow nga am the intention of giving T-Boy that job. Xam nga?
Yeah, well, the info I'm getting
Along this line, loolu dina may T-Boy mu jàng, mu am that experience under that guy. So because xam nga, gis nga, coaches yëpp they will come and go, coaches will come and go, the team will always stay. So this is the way you prepare yourself, you prepare your own people. Man gis naa yooyu façon yu bari fii ma ñëwee Dubai fii. Gis nga Dubai fii, seen arab yi duñ dee jàng to that level, waaye xam nga luñ dee def? Dañ dee jël experts from outside, ñu ñëw employ leen, ñu ñëw def seen nit ñi under those experts, ñu nekk di Waaw, ñu nekk di understudy.
ñu jàng dañ
At some point suñ xamee ne seen nit ñi mookal nañ, ñu daax expert bi am seen nit ñi, they take over. Yeah, arab yi seen institution yëpp fii, man bi ma fee ñëw es first 2 years yi, experts yi ñoo nekk seen living yëpp, ñoo head seen institution yëpp. Waaye today, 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 as we speak, arab yi, they are heading all their institutions. Dañ ñëw understudy under experts yi ñu employ bañ mookal, experts yi yëpp ñu génne leen, seen nit ñi take over.
Ba pare, secondly, man, the info I get from the T-Boy camp mooy ne since that interview, there is no contact. Ñoom, the T-Boy camp cannot tell you what is next. Interview bi happen na, waaye as we speak, ñoom muñ laa wax ndax T-Boy is in or out or do they need him in any capacity. Ñoom, the camp, T-Boy camp have no clue of what's going to happen, even though the new coach is coming soon. So loolu moo la wax ne there is lack of communication in between. So I'm suspecting ne maybe the coach is going to come with his own package might be.
Absolutely, absolutely.
Why the info I'm getting mooy ne there is not much information buy flow diggante our authorities in the Gambia and the T-Boy camp. So meaning,
No, Musa, modern day coaching, that's how it works. Every coach, every top coach has his own backroom staff. Make no mistake about it. Benn serious coach du ñëw pour liggéey somewhere, mu ñëw liggéey ak ñoo xam ne xamut leen mbaa trustut leen. Du ko def.
That's true. That's true. That's true. Well, ñun de, ñun moom team Gambia lañ, regardless of the, we might be critical towards our own coaches because that's how we do it. Ñun suñ analysis doesn't have to be ne you are a Gambian or tubaab. No, it has to be.
No, no.
If you have the job, we will be very critical of you. But at the end of the day, we want to see our people progress. Man, I want to see Gambians progress. I want to see lu ma gis Sénégal. Gis naa a team in Portugal, seen président bi Sénégalais la. Yaa ma understand? I have seen Senegalese coaches in Belgium. You know, I've seen Senegalese coaches in Africa coaching.
Ma ne Leipzig seen director moom la, Sénégalais la moom tamit.
Man,
Leipzig Germany.
Okay. So So kii tamit, coach Ghana bi tam mu ngi liggéey Dortmund.
Senegalese.
Ñun tamit, we will love to see this. Maybe we will love to see T-Boy working in one of the teams in Finland.
In Finland, yeah.
You know, and be, xam nga, in any capacity. Comme ni ñu gisee Pa An, nga xam ne mu ngi woon Belgium, léegi mu ngi Wales, you know, ñoom Badji, we want to see this also.
He's doing really, really well. Man, I would be happy if they consider bringing him. I will be really, really, really happy.
I would love to see this.
Fitness coach of the team.
But the fact ne rek, li nga xam ne moom la Gambians war a celebrate mooy the fact ne Gambians are willing to learn.
Yes.
Absolutely.
They are trained, not only ex-player, play football at the highest level and then nga jàng am sa certificate.
Ñu bari, Ñu bari, they are doing well.
It's a plus. Waaw, so definitely it's something very, very positive.
Okay, Habib.
Waaye ñun.
Waaw, dama bëggoon rek, coach ëllëg mu ngi am match. Ëllëg mu ngi am match. Te, you know, mu ngi si hotel. I don't know.
Waaw, waaw.
Ko bàyyi rek mu wax final word sam yi, su boobaa mu dem mu relax.
Waaw.
Because mu ngi am ëllëg match. Very important match ëllëg.
Waaw, xam nga tey, xam nga soo laalee Gambien, te ñun Gambien lañ, amuñ limite. Dañoo xuloo rek.
Waaw, billahi wallahi taalahi. Yaa nga man sax fàtte naa yëfi time bi, te ñu ngi after 1 o'clock now.
Ok, waaw. Léegi coach, Ñu jégal rek, ñu jégal léegi briefly rek, ban advice nga am rek, you know, pour coach buy ñëw, lu mu fi gis, ak comme lu mu fi bàyyi, lan nga foog rek ne si lu la war a xoolaat rek pour mun a yëg affaire.
Yeah.
Waaw, anyway, dama
Parce que moom wax dëgg time bi dem na, ñu jégal.
Yeah, dama congratulate the ministry bi ak FF bi for doing that hard work pour ñu mun a indi somebody as soon as possible, because qualification yi ñu ngi just round the corner. And we desperately needed somebody to be in charge of that position ndax we start kicking off. So once again, maa ngi leen a congratulate for the hard work and coach bi ñëw tamit, we are really excited to see him work. And ak suñ players yi yëpp nga xam ne gëj nañ leen a gis depuis AFCON bi.
So waaw, nama nañ gaay moom.
Yes, we are looking forward to see them perform at the highest level, at their highest capacity, and bring some results for us, from good results. So maa ngi leen a thank yéen tamit, Mbye, yaa Musa, for this amazing job you're doing every day, being so concerned about sa dëkka, naka la mun a progresser, giving your opinion, taking your time. Appreciate naa leen trop, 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 trop.
Thank you, thank you, thank you, coach.
Audience yi tamit, maa ngi leen a jégalu, ñu ngi jégalu ñëpp suñ fi waxee lu nga xam ne am na.
Waaw.
Demee niñ ko bëggee mbaa laal na kenn nga xam ne, you know, or make na any mistake, ñu baal ñu jégal ñu ko. Waaw, liñ wax li am solo daal, ñu xam ne Yàlla la.
Yeah.
We move on.
Yeah.
Thank you, coach. It was really an honor to have you here. Waxtaan bi leer na, it's detailed. I think ne nit ñi nañ ci jànge a lot of things. Am nañ ci almost 1 hour 24 minutes, almost 1 hour 30 minutes mu nekk nii. So xam nga man suma European team bi Spain la, man Spain la support. So nuyul ma Iniesta bu baax. Kone Mr Faranko nuyu man Spain la, man Spain is my European team. Ñu la support. Not Barca de, Spain. So xam naa Mbay na jéem a indi ko yëfi Barca, waaye muy cool. Anyway,
Mbay Barcelona, man sax Barcelona la.
Yow, yow Barca nga. Ntolu wo, ntolu la tiimo be Manchester. Ntolu be, la ilaha illallah.
Man Barcelona la.
Ntolu be duma. Ntolu la tiimo be, xëy na next season nañ jéem a try ñëw. Anyway, it was really nice to have you here, definitely. Yow sa ñëw moom daf dee neex because xam nga everything daf dee detail, xam nga people always love to see you around. So moo tax once in a while, you know, dañ dee feel ne it's necessary nga ñëw, and ñu bëri ngay rafetlu li nga wax si ñoom Matar Badji ak ñoom Albertine Gassama. So definitely ñu ngi wish all of them the best. Maybe next season guy dem play at the highest level comme ni nga ko waxee.
Absolutely.
So ñu ngi laa wish tam good luck on your tomorrow's game. So all the best.
Thank you very much. Ñoom Mbay, ñooñu seen affaire moom dafa, man dama feel ne man I'm in the better place pour ma wax nit ñi lan lañ nekk di def, you know. So Loolu moo tax I took all this time to come and tell people how well they are doing.
Absolutely.
And I think we will need them in the near future.
Yeah.
Ñu ngi ko wish all the best, and we are excited and we're waiting to see the national team kick off.
Yeah, it's important. It's important because supporting your country nag, am sa coach di ko against boo ànduloo moom, loolu is madness.
Loolu moom madness.
That's madness because kooku su failé ñu ñoo fail, te ñun bëgguñoo fail. Ñun right now ñun xam nañ ne AFCON moom, AFCON dem AFCON is minimum requirement, so we have to rally behind the coach.
Waaw.
Oh yes. Oh yes.
Ñu dimbale ko si loolu. We have to support him, give him full support.
Inshallah. Inshallah, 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 inshallah.
Mr. Mbaye.
Okay, coach.
All right, thank you, thank you very much. Thank you.
Waaw, jërëjëf.
Thank you.
All right.
Mbaye.
All right.
All right. Waaw, Habib, thank you.
All right, good
Di jàmm ak xéwal. All right. All right, thank you very much. Thank you very much. So ñu defee ko noonu rek. That was our coach. Idi, ñu ñaanal ko Yàlla rek moom it si lu mu nekk rek, Yàlla gën ko ubbil bunta yi. Su boobaa rek ñu gën a mën a lifin. Ñu jégal rek, man moom tey moo dëgg Yàlla dama soj soj bu nga xam ne mënu maa wax bëri, maanaam ñu jégal bu baax a baax a baax a baax a baax, dañu soj bu baax. You know, thank you very much. Thank you, Habib Fall. You know, si interview bi rafet na trop. So ñu gërëm bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan bu baax. Comme ma ko waxee rek, ñu moom wax dëgg Yàlla tey moom dañu soj bi mën nañoo wax wax dëgg. Thank you very much. Keep on supporting.